Internet yu BGTV yi, maa ngi leen di nuyu, di leen wax nag nam naa leen gaa. Moom sama xol day sedd ni ma jàkkaarloog yéen si sama rubrique Tout dire. Tey nag nee naa dama seet si ndaanaan, dama seet si, macha Allah, doomu géwël, dama seet si koo xamante ne kenn dootu ko présenté fi si àdduna, waxuma si Sénégal, bu diamant noir bi, yaay faal bi, nee naa ko mère bu am feeling bi, moom laa seet si, mi Badiane Mbossé. Badiane, nuyu nañ la.
Ah, tubaarkàlla, macha Allah, maa ngi lay fay, soxna Ami, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa yéeguwaay, di wax barke Serigne Fallou, barke Serigne Fallou, barke Serigne Fallou. Sant Yàlla bu baax a baax, sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu wér a wér. Jërëjëf maam Cheikh Rahim Fall, di sant sama yaay ju baax a baax, Mbay Biram xarik Biram Naar asanaale weji Fall Mbay penn ma xuj ak Biram Ngóor, Yàlla na fi yàgg te wér, barke Serigne Fallou, ziaraat.
Tata, boo nuyoo mbokk internet yi ba pare, mun nga ñu wax tuuti rek kan mooy Tata Mbossé?
Waaw, Badiane Mbossé moom, tubaarkàlla, moo nekk benn yaay Fall, benn taalibi Serigne Touba, doon koo xamante ni macha Allah ci simple, am jàmm, kaf reetaan, tubaarkàlla, ci yëngu ci lu baax nag te di doxit nag, tubaarkàlla, di xool li nga xamante ni macha Allah mooy doxal réew ñu nekk ca koo koy Badiane Mbossé.
Badiane Mbossé, turu Badiane Mbossé bi fan la jógee?
Waaw, Badiane Mbossé bi moom, tubaarkàlla, mi ngi jógee ci sama doom joo xam ne du ma ko tàyyi di wax, ndax ku gërëmul Yàlla doo gërëm doomu aadama. Abdou Ngom sama doom, tubaarkàlla, Bàccu Ngom di baayam, maa Abdou baayam, Babacar di baayam, may bàjjanam mare toog sele bi, tubaarkàlla, ñuy bàjjanam, Daba Ñang di yaayam. Sama doom jooju nga xam ne dafa ñëw, tubaarkàlla, fekk ma nekk rakku papaam, te mënoon naa ñëw fekk ma rakk nekk rakku papaam, te ku ne xam ne ni bàjjanay baay muy jaar sama tur di ma sàllalu, waaye ak ku mu am, tubaarkàlla, ñëpp rek, ak ku mu mën a doon, ñi mag ak ay rakam ñëpp Badiane Mbossé rek la ñuy door. Looloo indi Badiane Mbossé bi.
Mais Badiane Mbossé, lan moo ko lié ak taasu? Xëyoo rek taasu wala seen famille? Ndax si famille géwél nga bokk, seen famille da nga si judduwaale wala da nga amoon kenn koo xamante ne doon def taasu seen biir kër?
Taasu bi moom, boo ci duggee daf may neex, ndax dafa nekk sama deret. Binta Mbay sama yaay, ku ne xam na ko ci taasu, ndax amul taasu kat booy lim fii ci taasu kat yu njëkk te doo ko ci boole. Mu def loo xamante ni ci taasu, man mii doomam, su ma ñëwee tey taxaw palaasam, macha Allah, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, dafa am lu ma neex. Man damay géwél noble père et mère, ci baay ci ndey, tubaarkàlla, ñaari côté yëpp, ndax kuy nogo jële sekk sa maam rek, tubaarkàlla, yaakaar naa ni kenn du la wax ndax da ngay war a taas wala doo war a taasu. Nga bokk ci ngomeen ama ndaw Ngom di sa baay, bokk ak Adama Ngom mi tëggal Balla Gaye benn baay, kooku kenn du la wax ci géwél la war a doon. Taasu dafa nekk sama deret di circuler, mënu ma ko dindi, mënu ma ci ne, dafa nekk sama yaram daal, foofu laal rek, tubaarkàlla, boo bësee rek taasu nga yëg.
Kon sa yaay da doon taasu?
Pire, moo daan taasu naan jaala waali mbaa jàmm ngay dox tutu ak bokk, jaala waali mbaa jàmm ngay dox, ñu ni toujours ak bokk. Mu ni biram xarit biram naar sa jaala waali may doomi géwél piir kuli asak mamarasa asana lawe ji Fall mbay penda moo ko jaag biram ngóor e waaye sa jaala waali mbaa jàmm rek ngay dox toujours ak bokk. Loolu boo ko déggee, ku nekk ak sa taasu la woon ci ñi daan àndal. Waaw, ci taasukat yu mag yi mu daan àndal.
Ban génération la woon?
Moom génération jamono Aminata Gueye, mère Aïda Ndiaye mu yaayu Njole Taal, tubaarkàlla, ak ñoome abi gànna ñu baax ñooñu, sama yaay ñooñu la nekk ndooloon. Waaye kun daan dugg di taasu, say bàkk bopp nga am, mais moom bàkk boppam la am, doon wax jaalawaali mbaa jàmm rek ngay dox ak bokk, ndax moom jaalawaali la. Soo déggee jaalawaali mbaa jàmm rek ak ngay dox ak bokk, man damaa jël bàkk boobu sax nag, dama ko jël téye ko, tubaarkàlla, ndax bàkk bu dafa nekk bàkk boo xam ne kuy dugg rek jàmm ngay wut. Am na sama groupe boo xam ne groupe WhatsApp la bu ma tuddee groupe jàmm mboose, foofu laa ko jëlee, tax jàmm dafa yaatu. Waaw, mi ngi noonu, foofu la sama yaay daan doore ci taasoom, dugg nag wax lu kenn dul dindi, wax loo xam ne tubaarkàlla ku ko dégg da nga ni laay laay laa la Binta may wax. Tubaarkàlla, sama yaay Yàlla na fi yàgg te wax, macha Allah.
Kon Badiane Mbossé, mun naa ni da nga doon topp sa yaay, nekkoon ku sob di ko laaj ak yooyu.
Waaw, damay laaj, da daan dem, bu daan taas, bu daan dem di dem xew, damay jàpp si loxoom, bu dee laabaan day jàpp sama loxo, ñu jàppante ñun ñaar ñëpp. Léeg-léeg mu dugg ci géew sax fekk ma jàpp loxo, mu ne waa kii lu muy def nii, ñu ne mooy caatam. Léeg-léeg mu ni der taa di taasu ba mu neex, ma ni bërët ca wet ga, laale lu mel ni jàmm. Fecc kat biir nag moo ngi ni toog. Waaw kay, tubaarkàlla, waaye nag dafay am as boo xam ne bu nekk la ca war a xew. Waaw, man bi gaañ ñi fekk na fecc naa ba bàyyi. Ogo Jaañ ndam si Yàlla sa, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Balla Dégg Jaañ bi te loxo yéeni Jaañ, tubaarkàlla, bàyyi Baabu Sey, kooku nga xamante ni moom a njëkk a dugal géew ma fecc. Booba fecc bariwul, waaye man fi mu xewee fekk na ma bàyyi naa ko.
Kon doo nga fecc?
Bu baax, daa du ma laal suuf. Ba fii may waxee, bu nu wàccee ràmbal ju saf sàpp, ràmbalum njëkk ja laa wax, ak baara mbay ju njëkk ja, buñ ko wàccee ba nëgëni dama ciy xuus.
Man lépp dafa nekk sama deret, tubaarkàlla macha Allah, mu doon lu ma doon nag, doon lu ma saf, doon lu ma neex, macha Allah.
Badiane Bossé, tey moom sama émission du yomb ndax dama pell ak yow. Badiane Bossé taasu, Badiane Bossé léegi génne na da doon fecc. Man loolu musuma ko xam, mais Badiane Bossé tam day tëgg. Lan moo la yee ak tabala?
Kenn mës a gis loolu ba tey rek ci deret ji fort, ci doon géwél pire, barki Sëriñ Bamba. Tabala moom dama bu ma ko boo ma ko tegaloon fii léegi léegi ma defal la ci li ma bëgg a def, parce que suñu kër dañoo baaxoo tabala, ndax sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, xaadir la woon. Waaye sama yaay dafa sosoon daayira boo xam ne pour guddi àjjuma, alxames bu jot dañuy def guddi àjjuma, ñuy tëgg tabala. Ñun ñëpp jigéen ñi dañuy kuréel woy, góor ñaw, góor ñi bokk tabala yi. Tubaarkàlla bàcc ñu koy ziar bu baax a baax, maa Abdou Babacar, ñoom ñëpp tubaarkàlla. Modou Kan léegi moo yor l'élève bi, moo yor tabala yi. Moom léegi ku am daayira moom ngay jël, tubaarkàlla, yóbbu mu tëggal la. Ñun mu nekk loo xam ne suñu deret la. Li tax mu nekk suñu deret mooy damay toog gis kuy tëgg, ma maye ba sama maye jeex. Loolu sama yaay laa ko jëlee. May naa ba maye samay jaaroy or ngir kontaan ci jàngi tabala yonent bi. Ñi gis nii nag, yonent bi dafa bokk ci man, dama ko bëgg. Boo ko doon tudd fii léegi, bu soobee la lu ma yor dinaa la ko jox. Bu jeexee nag, su ma la dékkee sama loxo ni la galañ rek, jox ma ko, ndax ci la aal bay mate. Su ma téyee galañ tabala rek ba tëgg ni ma tëgg rek, sama xol ci lay sedde. Waaw, loolu Yàlla def na ko moom.
Mais Badiane Bossé, loolu méttiwul? Tëgg bi, tëgg tabala métti na de.
Waaw, métti na, méttiwul. Boo ko tàmmul moom métti na ba day métti, parce que boo ko tàmmulee nga bëgg a ñëw tëgg, sa fii lay njëkk a commencé jàpp, say wet. Tëgg tabala say wet lay njëkk a jàpp, parce que fii lay téye say loxo, parce que dafa am ku amul kattanu tëgg ko ak booleeg macha Allah gale, ñaari galeñ nga yor ko, te galeñ ay kel lay doon, sa loxo day fut, da nga koy miin ba pare soog laa may. Soo ko miinee dootul la jaaxal, mais ki ko miinul moom day am problème mu tëgg tabala. Waaye man moom ak sama deret la ne.
Waa, lii neex na. Nee naa ko ndaanaan da ngay bëri clé. Waaw, macha Allah. Badiane Bossé tam day laabaan, waaw.
Waaw, loolu moom fanaan na biti laabaan ju neex, ndax dañuy fekk li xale yi def léegi muy tëdd fees dell, tubaarkàlla, teral say waajur. Te boo teralee say waajur, sa jëkkër jox la premier cadeau, ñu jébbal sa borom kër, nga mel na nga war a mel. Bu nee woowi leen Badiane Bossé mu ñëw laabaan, Badiane Bossé danaan xaas daan ni ko ne laabaan dafa xewi, sa dooma tëddul fees, ku sa doom mel ni gën géej mbambalaan, boo xëy rek tuus. Laabaan ji wuute nag laabaan ja nu ma wooye woon. Waaw kay, mu jeex.
Mais Badiane Bossé, ah, laabaan bëreetul de. Laabaan bëreetul de.
Waaw, bareetul, waaye nag mi ngi nekk loo xam ne tubaarkàlla mi nga am. Laabaan bareetul, mais mi nga am, ndax ñiy teral seen waajur ñi ngi teral seen waajur. Te di ñaan Yàlla ñi nga xamante ne laabaan dañ koy làq, nañ koy génne, ndax day tax xale yi gën a am jom, day tax xale yi gën a xam fi ñuy teg seen tànk, parce que dañoo yaakaar ni comme laabaan amatul rek kenn war a te pourtant xale yaa ngi tëdd di am ndaw di fees dell, mais dañ koy boycott ndax dañuy ragal a yëkkati ko. Nañ koy biral, nit ñi du ko dëgg, donte ko baaxul, mais dina baax ci ñenn ñi, ndax day yokk xale yi bare bare yoo xamante ni amaguñ borom kër, da leen di yokk jom.
Xale yi léegi dañuy jaay tubaab da boo waxee ñu ne ñoom dañuy dem lune de miel rek ñëwaat.
Nanu ba lune de miel. Ndax lune de miel baaxul na ci ñoom, waaye baaxul ci ñun. Baaxul ci ñun, ndax lune de miel bu ñu ko defee ñoom seeni tuuma du gaaw a dañ, waaye ñun tamit suñu weccet du bareeti. Bàyyi leen lune de miel yéen xale yi, Yàlla na leen Yàlla may borom kër yu baax, waaye bàyyi leen lune de miel te ngeen di ñëw di wàcc ci kër yi, di teralee ci kër gi, ñu woota laabaan ci kër gi. Tuus dara man dara fayu ko, tuus gàllaaj la, tuus gàllaaj la. Te kii laabaan yi dikk wax tubaarkal loo xam ne yëg-yëg la, yéene la, gàllaaj la. Xale yi bàyyi leen lune de miel, di leen ñëw ngir Yàlla di woo Badiane Bossé ak ñu mel ni Badiane Bossé.
Badiane, laabaan am na ay secret. Comme nan ngay xamee? Bëri na ay secret, mais man am na yu ma quelques yu ma si xam, ndax doomu géwël laa. Nan ngay xamee kii fees na dell, nga ñëw ñu woo la, ah, nga xam ne xale bi fees na dell? Yan secret moo am si biir laabaan ak nan ngay xamee kii jànk la?
Waaw, xale bu fees dell moom, koo xamante ni maanaam mën nga xam ne kii jànq la. Xam nga dëgg neexul ci ni ma la ko mën a waxee, góom bu bees tàq, maanaam mu doon picc, picc bu ndaw, picc bu ndaw laa lay wax, di metti, nga téye picc ba, yàgg picc ba, yàgg picc ba, yàgg picc ba, picc bay màgg, kenn toju ko, kenn laalu ko. Nga xëy bis rek ñu jox la benn garab ni la akkatil picc bi, nga def ci garab bi mu wér. Dégg nga wax bi? Soo akkati picc boobu def ci garab, boo demee 2 fan, boo xoolee di nga xam ne garab gi moo faj picc ba. Xale bu tëdd tubaarkàlla macha Allah bu fees, soo ko xoolee di nga ko xam. Mook wasin bu bees la muy daj ak njulli bu génn bu néeg nañuy mel, noonu la ñu mel. Ndax ku gis, maa ngi koy jéggalu ci kàddu yi, ku gis njulli buñ ko bu génnee néeg, maanaam ci hôpital bees tàq ba na muy daj, jànq bu fees dell bu génnee moom it te fa mu ne la muy daj